Mën na ko, ah, mais comme ni ñu jëlee Boubacar Camara d'ailleurs, ñooñu ay homme d'état lañ, ay nit yu xam état lañ, ñu ñëw dugal leen ci gouvernement bi aussi parce que tout simplement am nañ expérience bi.
Kon
Et puis Mimi, bon, Mimi boo xoolee bàyyi na président Macky Sall à peu près un an et quelques avant élection yi,
Yow yow xaw ma ñii, xaw ma ñii ñoo ma yëpp, xaw ma yaa ma yëpp.
Ñoo la yëpp.
Waaye léegi kon que ñu bàyyi woon fi ñu am expérience, autant nga jëlee leen fi ba pare dem di fa jëlaat di indi parce que am nañ expérience. Autant nga bàyyi woon fi ñu am expérience.
Mais ñoom xëy ñu topp leen, ah, ñoom bi ñu leen topp daanaka Ousmane Sonko presque mi ngi ci kaso bi, ah. Genre toog xaar ñu ba ñu subale élection, ñoom ñu rangé wu ñëw en fait campagne nañ ak gars yi. Mimi Touré ànd na ak ñoom, su ma jumul moo nekkoon directrice de campagne.
Ousseyn, kon yow Présidentielle yi, yow sa sondage bopp xamoo woon ne Pastef day gañe si sa sondage bopp yow.
Sama sondage bopp.
Waaw.
Non, jotoon naa ne moom Pastef moom gëm naa ne moo koy gañe.
Yow da ngaa jàpp ne yaa gën a muus Mimi Touré yow ba mën a su njort loolu Mimi njort ko, ah, doo bàyyi sa caaxaan yi.
Mais Mimi Touré, kon da nga bëgg wax ni li Sonko xaw na nekk dëgg bu waxee frustration moo ko jële fële wala poste yi ñu leen waroon a jox joxuñu leen ko moo tax ñu jóge fa ñëw fii.
Sonko wax na dëgg moom, loolu sama làmmiñ du ko wax moom ci àdduna moom, foogu ma ne mën naa nekk.
Ah, mais mbir mi
Waaye mën naa laa wax ne daal, mën naa laa wax ne daal, mën naa laa wax ne waaw, May ma terminer, may ma terminer.
Non, continue.
Bàyyi bu ma waxee nga dagg ma ci biir wax, may ma terminer. Mimi, waaw, non, parce que boo ma daggee day mel ni foofu laa yemale wax ci te yemale wu ma ko foofu parce que ñiy seetaan moo tax. Parce que su ma ne lii tegukaayu téléphone la, mais am naa lu ko gën te wanuma leen ne man sama bos nii la mel rek nga dagg ma, day mel ni damaa bëgg a wax ne bii baaxul te wanewu ma lu ko gën bi. Comprendre nga? Dama ne du ma wax lu ay waxam dëgg la laa wax. Ndax foogu ma ne dina wax luy dëgg. Waaye dinaa ne la jàpp naa ne fii bokk nañ fi gis-gis ndax Mimi frustration moo ko fa jëlee, ndax buñ ko defoon présidente de l'Assemblée nationale, amaana tey du ànd ak ñoom, am déet.
Ah, mais nit mënoo bokk moom gis ba pare après nga ne gëw ma ko à la part, nga ne du ma koy gëm à la part, loolu tamit du contradiction am foo bokk ak gis-gis kay. Ah, mais c'est
Je te jure, je te jure, dinaa la wax lu ma la bëgg la wax quoi, parce que yow da ngay saboter quoi.
Mais dañuy waxtaan émission.
Mais Ousseyn, mënoo nekk yow mythomane.
Waaw, lan mooy mythomane?
Ba pare après ñu bokk gis-gis ci benn affaire man ak yow un jour quoi, ñu bokk gis-gis. Man ta ne man na ne wala manul ne?
Ah, je sais pas.
Man na ne man nga nekk mythomane, ñu xëy ba gis ne man ak yow Ndeye Fatou dafa gàtt, ñu bokk ci gis-gis, ça n'enlève en rien ta mythomanie.
D'accord. Voilà, di leen fàttali mais suñu bon confrère boobu nga xamante ne mooy Bachir Fofana, tey lañ koy àtte. Naka nga gisee mbiram? Lan nga ci xaar yoon def ko?
Ah, lu may xaar ci yoon def ko? Waaw Ousseyn, sa laaj bi rëy na di. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jàppale, taxaw ko, may ko ndëgër laay, lépp yam fi tey, mu daal di dellu ci njabootam, parce que luñ ci waroon a wax yëpp wax nañ ko. Et je pense que ne li ci des mooy Yàlla jàppale ko daal, taxaw ko. Waaw.
Loolu nga siy xaar. Ousmane Sonko am na lu mu si xaw a junj dem, ah waaw, kuy wax tamit foog nga indi preuve, ñëwaat na ci donc.
Waaw, moom li mu wax démb lu ci bari yëpp joxuma preuve. Moo tax waxam jooju sax aw ma leen lu ma ci jàpp, gëw ma ci dara. Nag commencé ci moom, charité bien ordonnée commence par soi. Nee na ñun dañuy fay, daa am ñu ñuy yebal, na wax ñi ñuy fay ak ñan la te mu indi preuve yi. Fekkee guerrier la comme ni mu ko waxee. Nit da ngay am fit. Fekkee am na fit, na tudd kan moo ñuy fay. Wax kan ak kan lañ ciy fay ci ñun.
Ñaata lañ leen di fay quoi.
Te mu indi preuve, jarul ñaata, soxlawu ma ñaata. Ouzin dañ koy fay muy wax. Na tudd ne Ouzin la, jarul mu naan ñi ñuy fay, parce que bu fekkee am na fit day tudd tur. Loolu benn la. Beneen bi, na wax kan mooy fay Ouzin, na ne Ahmed la wala Duudu la wala Paate la wala Samba la. Ba pare mu indi preuve yi Ouzin faye, yi Ahmed faye Ouzin pour muy wax. Fekkee am na fit, parce que daf ko ci wax, daf ko ci boole, wax boobu daf ma neex.
Mais loolu daf la Mel ne détail boobu noonu, bon, pas détail mais sujet boobu noonu daf la intéressant quoi.
Firnde ak fit. Non, du détail, parce que bu njëkk ba bu si daan wax, dama koy tontu simplement. Mais démb dafa wax ñaari affaire yu am solo. Mooy firnde, lu waaye di wax dafa war a am firnde. Waaye lu muy wax daf ci war a am fit. Ñaari F yooyu ñoo ma intéressé, dul wax bi de. Donc man ma koy woo di ko invité ci comme moom lu muy wax day am firnde. Te moom am na fit, parce que wax na opposition bi amuñu fit, wane ne comme li ma la wax kañati boppam ne moom moo am fit. Bu amee fit, na tudd ñan ak ñan ak ñan ak ñan la ñuy fay ñu dem ci plateau yi, na tudd ñan ak ñan ñoo leen di fay pour ñu dem ci plateau yi, bu fekkee am na firnde ak fit.
D'accord. Ah, mais bu dee am na fit, bon, Ousmane Sonko kenn mënu laam la am fitam, peut-être ku défier.
Noo ko yow foo ko yow ban firnde nga ci am comme firnde xew? Fitam ban firnde nga ci am?
Mais Ndoye quand même, Ndoye tamit, soyons logique tamit.
Wax ma.
Mais Ousmane Sonko li mu.
Wax ma.
Un politicien bu daj lu mu daj ba accéder au pouvoir.
Wax ma. Wax non.
Mënoon nga ci génnee fit.
Non, Attends, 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 Ouzin.
Combat yi mu mënee, combat yëpp.
Ouzin.
Fit la nag.
Ouzin, danga naan man bii action laa gis mu def ko, ma xam ne daa am fit. Ma ne la man yii action laa gis bu may wan ne bu xat la, ma wax la ko. Man firnde laa lay wax, firnde.
Beneen bokkat la.
Bu xat la, firnde yi nga bëgg.
Bien firnde nga si am.
Vi oto lañ bloqué, laal vitre rek bu yuuxu jibeeg waali yëf te loolu yëfi mbuqat la. Jibee waali yëfi mbuqat la. Nañu wàcc ci terrain bi xeex, mosoo jénn ñëw xeex, ay yebal doomu jàmbur yi rek. Moo tax bi mu taxawee assemblée naan woo ngeen ñu ci terrain bu ñu miin, ma ne déedéet, miinoo ko de, da nga naan woo ngeen ma ci terrain bu ma miin a yebalaate.
Ousmane Sonko participé na ay manifestation nag ba tàyyi nag. Barthélémy Dias.
Participer manifestation.
Convoqué nañ fi Barthélémy Dias mu dem buntu këram nag.
Non, attends. Attends, attends.
Door nañu fi gaz lacrymogène.
Keroog bi mu waxee mortel combat te di mortel combat dëgg nag, jamono jooju fu mu toogoon, fu mu nekkoon?
Bi mu koy wax.
Bi mu ko waxee ba xale yi génn laa la wax. Moom lu tax génnul jiite leen? Loolooy fit. Ouzin, bu ma ne la kaañ dem xeexi, damay ne ca kanam. Dafa am wax bu mu tàmm wax ne yonent politique yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax. Wax ma ban combat la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës a woote te jiituwul moom ak ay mbokkam. Waaye jënd leen xeexi, toog sa kër yaak say mbokk, yabal doomi jàmbur, loolu yëfi tàppet la.
D'accord.
Xeex yi da ngay dem ca kanam.
Ah, mais convoqué nañ ko.
Keroog ba lacrymogène ne tëll ca magasin wu string la dugg, daw ne fa puccax, nga naan ma guerrier.
Kan ñuy santage lacrymogène ngay taxaw Ahmed tamit doo fàtte damay wax loo xam ne.
Ñi taxaw dee, waaw, ñoo ñooy guerrier.
Ñooñu, mais ñooñu loolu gënalu leen de te tey.
Ñi taxaw ñu leen di dóor lacrymogène, ñu jël ay xeer di sànnante, avancé dàqi policiers yi, ñoo ñooy guerrier. Da nga ko cee gisoon. Ñu taxawoon dàqi policier ba mu daanu, ñu jël brique dóor ko ko, ñoo ñooy guerrier. Ñu taxaw, police taxaw barricade, ñu ñëw ci barricade bi fëkk ko dem, ñu dem taal caserne, ñoo ñooy guerrier.
Waaw, ñooñu moom mënuñu leen.
Waaye jénn leen ñu mortel combat, toog sa kër, yëfi mbuqat la.
D'accord, mais.
Jox naa la ay firnde, jox ma.
D'accord, mais yooyu tamit Mais yooyu tamit Sénégal te am benn Sénégalais bu koy cautionné ah.
action guerrier. Kan moo ko cautionné?
Ay dóor brique guerrier.
Kan moo cautionné? Kan moo cautionné?
Ma ne loolu am tamit maanaam nekkul lu image bu ñuy sax bëgg a wax. Li wala
Kan moo cautionné? Ñooñu ñu jox ñu nàmp leen 5 milliards, nga naan du lu ñuy cautionné. Yow ban Sénégal nga ne yow wala yëgoo li xew? Ñooñu di ay héros, yëgoo ñu koy wax fi. Sunu gouvernement bi ak waa Pastef nee nañ ñooñu ay héros lañ, dañoo war di leen sargal. Déggoo ko? Dañoo war di leen protéger. Keroog bañ jàppee Azoura, gisoo leen seen réaction yi? Ñi ay héros national lañ, dañoo war di leen protéger. Jël ne 5 milliards investir ko ci ñoom. Sénégalais yi bëgg a tabax, ñi bëgg a réussir, ñi bëgg a jàng, ñi bëgg a faju, 2 milliards lañ investir ci ñoom, ku nekk 150 francs.
Ah, mais Mais est-ce que xam nga ne ñu bari si ñoom ñi ngi ay séquelles te état bi taxawul leen?
Nga naan ma loolu kenn rafetlu ko ci réew mi.
Ñoom loolu si ñu ngi si mer ñu métti de. Ñoom ñoo ngay wax ne ex détenu yi ngay wax ni ñu bëri ñu si ay jafe-jafe yu méttee métti ni métti métti. Donc 5 dama xam.
Kon da nga jàpp ne ñii Kon da nga jàpp ne ñii ci hôpitaux yi actuellement nii, ñoom soxlawuñu taxawu état?
Non, ça wax ma lii, j'ai pas dit ça.
Enseignants yi, problème yi ñuy am ngir am matériel didactique bu doy pour jàngal suñu doom yi jàng mu normal, soxlawuñu taxawu état?
Mais dama ni.
Wala da ngaa jàpp ne ña nekk Rëbës nii la ñuy dund ak conditions yi ñuy dund Rëbës, soxlawuñu taxawu état?
Dama ni Sénégal bu nekk mérito na quand même bu bëggee faj.
Waaw, léegi lu tax nga bàyyil ma ñii nga xam ne mosuñoo toj yëfi Sénégal di ma yóbbu pour ñu taxaw ñu doon toj yëfi Sénégal?
Non, dama la joxe exemple rek.
Waaw, ma jox la exemple lu tax ñii bëgg a defar Sénégal, di jàngal suñuy doom pour defar ëllëgu ndaw réew, ñiy faj nit ñi feebar pour que suñu doomi réew wér. Ma ne ñooñu ak ñi nga xam ne dañ doon toj li réew mi jot a tabax.
Kan moo leen méngale?
Kan moo ci mérité jàpp?
Ñëpp mérité jàpp.
Parce que dama laa limal la ay secteur, nga bàyyi ñooñu naan ma ba léegi am nañ ay séquelles te état jàppale wu.
Ah non, xaaral, Ahmed.
Déet, damaa lim di man dama laa limal ay secteur, nga naan ma non am nañ ay séquelles, état jàppale wu leen.
Ahmed, dama la ko wax nii la, par exemple ñi nga xam ñoom nekk si hôpital yi. Ñu tes.
Yow séquelle ki doon yàq BRT wala ki doon toj TER wala ki doon taal caserne, nga yaakaar ne séquelle kooku man sama yoon nekk na ci man.
Yow ki nga am séquelle boobu, est-ce que forcément moom nga gis mu doon toj BRT bi? Yow da nga am confirmation?
Non, yow da ngaa am confirmation ne du woon kii doon toj BRT bi. Yow da nga ko am.
Dégg nga?
Da nga ko am.
Man.
Waaw, Waaw, aw ma ko man damaa généraliser.
Général, mais waroo généraliser nag justement.
Non, écoute, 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 lii laa tere sànq, da nga may dagg mel ni damaa wax ne ñoom la.
Est-ce que xam nga ne am na ñu si loru te seen yoon nekku si woon? Non, dama lay bàyyi nga continuer, su ma daggee damay bàyyi nga continuer.
Waaw, bàyyi ma ma continuer. J'ai dit que les manifestants,
Ouais. Ouais.
voilà. Après ci biir manifestation yi, yow boo identifier ñi am ségal ak yooyu laa la wax ne man ñii doon jóg am intention wu taal réew mi laa wax.
Dem.
Séquelles yooyu ñu ma def daan ma téye fii, ma bëgg a ñibbi du ma mën a ñibbi, ma bëgg xëy suñu waa kër nekk ci psychose. Waaw, lijjantiwuma seen séquelles ndax lañ ma tegoon dafa metti lool.
Am na ñenn si ñoom lu ñu leen teg loo xamante ni xam naa dina am compassion si ñoom.
Billaay yaa nekk fii di def ay séparation ak identification, billaay sama yoon nekku ci.
Ah mais war nga séparer nag Ahmed, parce que am du ñàkk di nga am ku ci loru.
Mais sama yoon nekku ci. Parce que loolu nga bëggoon dégg ma yow.
Maanaam dina am ku ci loru koo xamante ni defu dara.
Sama doom bu demee ci manifestation dee moo xam. Yàlla na ko Yàlla yóbbu safara. Ndax homme politique bu demoon seeti jigéen, sama doom génn dem di ci manifester, Yàlla na dee, bu deewee Yàlla na ko Yàlla lakk. Ma propre fille laa la wax bi ma jur. Bés bu jénnee ndax doomu aadama dem di manifester ndax doomu aadama point. Génn di manifester ndax doomu aadama bu bàyyi ay jeeg dem di seeti jigéen, Yàlla na dee ci manifestation boobu, bu ci deewee Yàlla na dem safara. Maa ko ñaanal.
Ahmed, yow ñaanu ma ko Yàlla, ñaanu ma ko Yàlla, ñaanu ma ko Yàlla, bant laay laal wala vert. Tey boo amoon jafe-jafe ak yoon, waa Sébikotane jóg ni dañuy taxaw pour défendre seen doom bi parce que dañoo jàpp ni kii teguñu ko ci yoon. Loolu da nga leen si jaajëfal wala?
Déglu ma, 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 déglu ma Ouzin, li ngay def nii c'est dangereux.
Waaye boo bu ñu boo subiroon injustice. Ah bon?
J'ai bien précisé bàyyi dem jigéen. Bés bu ma bàyyee laa wax man sama soxna dem ci jigéen, waa Sébikotane ku jénn naa féq nga. Te boo jénnee Yàlla nga dee balaa ngaa yegg si Dakar. Loolu nga bëgg a dégg. Leer na. Man laa wax Ameth Ndoye, man. Bés bu ma bàyyee sama jabar laa wax di dem ci jigéen ba ndogal fekk ma ci ñu yóbbu ma ci wàllu yoon. Waa Sébikotane ku départ ñëw di ma ci jàppale naa féq nga, balaa ngaa yegg si Yàlla na la Yàlla rey.
Même bu ñu la tuumaalee, même bu ñu la tooñee.
Ah, da ngay changé waat contexte bi.
Non, damay laajte rek.
Da ngaa am firnde yi ne tuuma la woon. Da nga ko am. Ndax da nga ko am?
Ndax dama ko am. Mais yoon au départ viol la ñuy wax, fin bi la ñuy wax corruption de la jeunesse.
Waaw. Parce que tey firnde la ñuy wax. Yoon nga bëgg ñu waxtaane aussi, ñu dem ci yoon.
Non, dama ne départ viol la ñuy wax.
Non, il faut ñu am sujet.
Waaye
Parce que manuma su ma waxee ku jénn dem manifester ndax nit, ku jénn dem manifester ndax ku bàyyi jeegam dem ci jigéen, nga changé ko naan ma bés bu ñu la tegoon lu dul yoon. Changé nga ko. Ma fekk si la si boobu nga naan ma noonoo dañ ko tuumaaloon. Ma ne la ndax da nga am firnde tuumaaloon, nga naan ma noo yoon commencement bi dina doon. Léegi ñu dem ci décision judiciaire bi nga bëgg.
Waa léegi ci tuuma, ci tuuma la.
Ñu dem ci décision judiciaire bi.
Waaw, ci tuuma la. Xam nga tax man la ci tuuma la? Parce que au départ on parlait de viol avec arme. Fin finalité bi corruption de la jeunesse.
Yoon moo la waxoon loolu.
Dégg nga?
Yoon moo la waxoon loolu.
Mais loolu moo nekkoon chef d'accusation yi.
Non, non, attends. Ouzin.
Mais loolu lañ ko doon toppee.
Ouzin.
Départ bi loolu lañ ko doon tuumaal.
Ouzin.
Mais bi ñu demee ci jugement bi ñu ne corruption de la jeunesse.
Ouzin.
Ouais.
Dama ne li ngay wax partisan Adji Sarr yi ñoo la ko wax, ma préciser la sama question, wala yoon moo la ko wax?
Les avocats de Ousmane Sonko dit, les avocats de Adji Sarr, non attends, les avocats de Adji Sarr disaient que dañu violer seen cliente en fait.
Ñoom ñoo nekkoon yoon. Ñoom ñoo nekkoon yoon. Quand je dis les partisans, dugal naa ci ñëpp, yaayam, papaam, mbokkam, xaritam, Abdou Nguer, avocat yi, ñëpp laa ci dugal.
Waaw, ñoom ñëpp la, waaw, ñoom ñëpp loolu la ñu waxoon au départ. Dañu violer seen
Waaw, léegi yow yoon nga déggoon mu wax loolu wala ñoom?
tuuma yi laa lay wax man.
Non, xam nga da nga ne ma yoon au début lii la waxoon, naa ma lii la waxoon, ma ne la ndax yoon a waxoon loolu?
Mais
Li ngay wax ne au début moo ko wax.
au départ dañu waxoon ni ah bon?
Yoon musul wax loolu. Yoon musul wax loolu. Ñoom ñoo waxoon loolu, yoon àtte. Ne leen man lii laa gis. Bul wax yoon moo wax loolu de, bul dugg seen sa yooyu, yoon waxul woon loolu de. Ñoom ñoo ñëw tuumaal nit wax loolu. Yoon ne kon indi leen ma xool lan la. Mu xool ne leen du li ngeen wax. Kii tamit du li muy weddi yëpp du dëgg, lii moo am. Loolu la yoon wax. Teg ay daan ci li mu gis moom yoon. Nga bëgg fee waxal naan yoon au début lii la waxoon, yoon au début waxul woon da ngaa mës a gis yoon problème am au début moom mu jénn ci di wax.
Yoon waxuloon viol avec deux armes.
Mës ngaa gis loolu? Maak Ouzin jàppante, yoon jénn au début di ci wax.
Non, loolu da mais tuuma day am, mais tuuma day am.
Dañ koy indil kañ mu àtte. Waaw, yoon mooy tuumalaate.
Ousmane Sonko poursuivi par viol.
Yoon mooy tuumalaate. Ndax yoon mooy tuumalaate?
Ndax yoon moom mooy tuuma, mais yoon da lay tuuma. Nga ñëw indi ay leeral, ñu yóbbu le jugement.
Yoon.
Mais souvent la moo tax ñu yóbbu nit ki instruction? Parce que dañuy njort ni kii dafa def tuuma, maanaam supposition. Njort nañu diw dafa def, Ouzin dafa def, Ahmed dafa def, ñu yóbbu la instruction.
Mon ami.
Jugement bi nag moom mooy def, moom mooy dernier mbir mi.
Mon ami.
Ouais.
Je veux pas ñu fekk fii di la jàpp ndax ay conneries yi ngay wax. Tëjal sa émission bi ñu dem. Yoon du tuumalaate.
Waaw, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan nag Ahmed, dañuy waxtaan nag Ahmed.
Yoon du tuumalaate. Non, yoon du tuumalaate. Yo, non, non, mais li ngay wax ni
Léegi li ma la bëgg a laaj pour génn foofu un peu.
te doo tëj émission bi.
Ahmed tamit yow tii kii Ahmed.
Mais yaa tëj émission bi, jox nañ la café nga.
Non, dama ne tëjoo tëj émission bi laa.
Nañ tëj émission bi, yaa war xam bu ko téye.
Ma ne jox nañ ma café ba naan, joxuñu ma ndox de moom.
Waaw, loolu daal, loolu moo tax nga bëgg fee nekk ay tëj émission.
Mais damaa mar.
Mais de tekki yëpp.
Man si Ahmed.
Yaa ngi doon affaire yi ça va jooju de.
Non, dañoo war a dem tribunal.
Nuyul ma ko Abdou Nguer. Je pense que suba nga koy seeti.
Si kanam nii sax mën naa ma jaar.
Déggatuma ñu wax Abdou Nguer. Bon, à part yow, du ma jaay lu xew. Déggatuma ngeen gars yi wax Abdou Nguer, Abdou Nguer, voilà.
Gaayam.
Chroniqueur yi bëri suñuy jëlee exemple Abdou Nguer, maa ngi nuyu Abdou Nguer bu ñuy commencé, maa ngi nuyu Abdou Nguer depuis Rebeuss, gis naa ko démb, gis naa ko tey, mais fan yëpp presque à peu près un mois dégguma gars yi tudd Abdou Nguer.
Man ñooñ duñ samay doom de.
Ça veut loolu amul lu mu mën, amul lu mu mën a jàng, loolu amul lu mu mën a jàngale.
Wax dëgg Yàlla, man sama bopp.
Non, loolu amul lu mu mën a jàngale laa.
Lan lay jàngale? Wax ma ko.
Abdou Nguer Bi muy doog a dugg, nekk si ay jafe-jafe, nekk si ay.
Ne fa doom may ndox ma naan.
Ñëpp di wax Abdou Nguer, Abdou Nguer, chaque jeudi ku ñëw Abdou Nguer, Abdou Nguer, mais déggatuma kenn tudd turu Abdou Nguer. Ça veut dire quoi? Ah, loolu pour lan? Pour lan Ameth Ndoye? Bëgg naa nga wax ma. En fait daf ma jaaxal daal. Da ngay gis sax ku toog si plateau bi tiiñal la: Ouzin, war nga nuyu Abdou Nguer, Ouzin, Abdou Nguer sa xarit la, Ouzin, Ouzin. Mais ñoom ñu ko doon wax ñu ñëpp, kenn tudd turu Abdou Nguer, kenn deful si plateau bi tudd Abdou Nguer. Léegi lu tax loolu? Nan nga gisee loolu? Ameth Ndoye tekk tekkaaral.